Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Wooy leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal ci analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëw ci événement bi nga xam ne daanaka bu ñëwee da cee bari ñoo xam ne daanaka dañuy profité ci lépp loo xam ne rek rëccoon na leen ci ay njëg yu cher yi ci aju. Muy lu jëm ci wàllu soble bi. Ku nekk xam na ni soble bi dañ koy bay fii ci Sénégal, mais boo xoolee fi mu toll nii ñi yor wàllu soble bi fi mu toll dañoo aj prix yi ba daanaka mën naa ne soble dafa seer. Waaye lu waral loolu mooy gis nañ seen soble yi nga xam dañ koo dépôt woon, ñu bàyyi ba noppi, daanaka mën naa ci soble ci lu ci baree baree bare yàqu ndax daawuñu ko jënd. Mais bu ñu demee ba jub événement bi nag, événement bi tey jii soble bi nga xam ne nii yàqu woon na te ñii tey jii yokk seen prix soble yi, daanaka mën naa ne ni dañuy mel ni lu xam loo xam ne dañuy fay yu daal, ndax xam na soble boobu tey yàqu dañ koy bëgg a tiire baale ci li nga xam ne nii moo di soble bii fi des te nit ñi dem dëgmal ko pour wuti ko. Ma jàpp naa du événement rek ci leen bu amee rek ci leen war a fàttaliku ñi nga xam dañuy bay sobleeg ya ci aju. Bu dul événement, chaque jour bis bu Yàlla sàkk war nañuy mën a consommer bu baax a baax a baax sunu mbay mii nga xam ne dafa nekk ci réew mi. Mais bu ñu demee ba événement nag ñu bëgg a di consommer nag ak ñoom li ñu daj ak seen soble boobu nga xam daanaka mën naa ni lu baree baree bari yàqule nañ ko. Mu nekk noo xam ne wax dëgg Yàlla doyoon waar la, ndax gis ñu woon kenn ku jënd soble bi. Kan nag bu ñu demee ba événement prix yi seere nii, loolu nag kenn du mën a wax dara, ndax boo xoolee daanaka mën naa ne bu fekkoon jënd nañ soble bi kan yaakaar naa ne du demee nii mu demee, kan yaakaar naa ne du demee nii mu demee, ndax dara bu mu am rek ñëpp daal ni dëgmal dem ci loolu noonu ngir wuti ko, ngir mu yomb ak ya ci aju. Fekk ñii ñoom sonnoon nañ trop avant événement di ñëw. Kon nag nañ bàyyi xel ni maanaam luñ ko mën a jaayee nañ ko jënd, parce que tamit wax dëgg Yàlla ñoom yàqule nañ fi soble bu baree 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 bare, gisoon ngeen ko ci image yeeg ya ci aju yu yëpp. Kon yaakaar naa ni pour ñu dooleel ñi nekk ci biir Sénégal, yaakaar naa bu dul événement lépp rek, lépp lu ñuy bayee fii rek dañoo war a dëgmal dem jënd ji ko ngir di leen dooleel ba bu événement ñëwee ñu mën di wàññi prix yeeg yëpp, kenn ku ci nekk di ci mën a gis sa bopp bu baax a baax a baax. Ñoom xam nañ li ñuy def de, ñun ñoo xamul li ñuy def, waaye parce que li ñu yàqule dafa bari te yaakaar naa ni loolu ñoo ko bayoon pour askan wi jënd ko pour di ko dundee. Mais bu ñu demee ba maanaam loola yàqu, tey jii ñu dem ba soxla soble ñu bëgg a dëgmal dem ci ñoom, dañ yokk seeni soble tamit parce que li ñu yàqule dafa bari. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Maanaam affaire bi warut te yem ci ay événement bu jotee ñu dem dëgmal le, déedéet, bu dul événement ak lépp dañoo war a jàpp ci sunu mbayum Sénégal. Waaw, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy fonctionnaires yi nekk ci bopp bi, nekk ci kaw, ñoom ñoo war a jiitu ci loolu. Boo ko defee nag ñu daal leen di promouvoir, xam nga, daal di koy publicité, daal di koy xam nga, daal di leen di wane ba ñëpp xam ne wane nañ leen ñoom baykat yi, ba lu ñu bàyyee nit ñi dem jënd ko, comme ni ñuy promouvoir leneen li nga xam ne daanaka mën naa ne moomuñu dañ koy jéggaani. Noonu la demee. Beneen bi ci des tamit mooy gis nga lu jëm ci wàllu dàll yeeg, lu jëm ci wàllu transport beeg, lu jëm ci wàllu jënd ay tiiseeg yooyu yëpp fi mu toll nii day cher cher goo xam daanaka mën naa ne nit ñi sax bañ koo jënd sax moo leen gën a jënd ko, parce que daanaka loolu yëpp ak jafe-jafe yeeg ak àdduna bi ak fi jamono toll, daanaka mën naa ni loolu boo ko bëggee jënd da ngay day metti. Waaw, te wax dëgg Yàlla tabaski benn fan dong la day jàll, te bu jàllee am na yeneen yoo xam ni mu ngi sun kanam. Waaw, daanaka ku nekk xam na ni fi mu toll nii dund gi lépp a cher. Kon yaakaar naa Sénégal moom fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla foo laal day metti. Waaw, foo laal day metti. Kan ñii di yokk seeni matériel wala di yokk seeni transport ya ci aju, transport moom yàgg na fi moom yokku événement ñëw ñu yokk ay paas ak yooyu moom yàgg na fi, yooyu moom dindi ko fi moom lu jafe la, waaye nag dana fa mës a jóge ji. Waaw, waaye loolu yëpp nag dañuy ànd manko bokk ndey bokk bàyyi réew mi itteel ñu leen lu ci nekk mu am loo xam ne mu am ñoo xam ne dañ caa taxaw pour contrôler ko bu baax a baax a baax, mooy tax loolu mën a fee parce que yaakaar naa ni transport Maroc gaa yi xam nañ boo fa demoon tey ji transport kenn du ko yokk. Waaw, kenn du ko yokk, transport Maroc moom kenn du ko yokk. Waaw, ñi nekk Maroc xam nañ li ma leen di wax, xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax, parce que lan moo waral loolu? Dañuy contrôler bu baax a baax a baax a baax. Voilà, nga xam ni maanaam kenn du xalaat naan da ngay yokk transport ak événement bu mën a am. Voilà, mu ngoog. Kon ñu xam ne daal réew mi moom faaw mu jaral ñu, faaw mu jaral ñu. Waaye nag jaral gi mooy lépp lu ñuy bay ci réew mi nañ koy jënd.
Buy événement ak budul événement yëpp, nañuy dem di jënd ñi nga xam ne dañuy sonn ci àll bi, yor mbayum noor, di bay ay lujum ak ya ci ajo yooyu noonu. Dañ koy bay ba pare depp ko, kenn du ko jënd, dañuy leen jënd feneen. Léegi nag événement ñëw, après ñu bëgg leen a dem xam dem bëgg leen a songandoo nii, bëgg dem ñu wàññi ñu xam nga li nga xam ne jàpp nañ ni buñ ko jaayee duñ ci génn. Loolu ñoom ñoo moo xam, parce que wax dëgg Yàlla ñooy bay, ñooy def lépp. Lii daal avant événement ak ba événement dañuy war di jënd ak ñoom, di leen jàppale, di leen promouvoir ngir sunu mbay local mi mën a dox, ñëpp mën cee gis suñu bopp bu baax a baax. Transport bi tamit, ngir Yàlla, paas yi ngeen yokk, am na jamono dafa sensé. Xam nga ñun ñëpp kenn ku ci nekk fi mu toll ni lépp metti na, kenn ku ci nekk yaa ngi yëg metti méttiwaayu dëkk bi. Ñu xam ne nag réew mi ñoo ko bokk kat, yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, mooy li jëm ci wàllu transport beeg jaayam dàll yeeg yooyu yëpp. Kan yooyu def leen ci xéewal bu baax a baax a baax ba nit ñëpp kenn ku ci nekk mën a am ak tabaski gu neex, parce que xam nga wax dëgg Yàlla àdduna fa dafa changé te dafa metti, te kenn ku ci nekk xam nga bu baax a baax a baax ni jamono dafa changé. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.